Asalaamaaleykum, auzu billahi mina sheytaani rajimi. Mbokk Sénégal, mbokk diaspora, man nag Ndiawar Seck maa dellusiwaat tey jii di defaat rek benn waxtaan, def ko ci turu association bu ñuy tuddee association Thiapathioly. Ñëwoon tey jii doon indiwaat sunu xalaat ci situation bi nga xam ni moo am ci diaspora, di sunu mbokk yi nga xam ni ñoo nekk Sénégal, mbas mi tëjoon leen fa booba ba tey jii ñu nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Jafe-jafe yi wër na àdduna, laal na ku tukki, laal ku tukkiwul. Loolu ñun ñëpp ñu bokk ko nangu, nangu ko, nangu dogal bi te àndandoo ñun ñëpp ñaan Yàlla mu teggil nu ko. Waaye képp ko xam émigré, xam ni émigré bu ne lu mu tuut tuut 100 nit topp nañ ci gannaawam. Te it émigré bu ne am na moment yoo xam ni ak loo xam ni ci la yaakaar pour yor njaboot googu, mooy la muy fayu bu weer wi dee, bu liggéeyee, wala bu fekkee liggéeyam jeex, paro ban koy fay bu fekkee fii ci Espagne la, wala subsidio ban koy fay bu fekkee fii ci Espagne la. Leneen lam yaakaar it bu fekkee day jaay, mooy la muy ay am ca njaay ma muy jaay. Bu hiver ma ngi koy ambulant wala muy dem ci ay marché, bu été jotee mu nekk ci géej gi ak feet yi di ko dàqante. Yàlla def nag mbas mi ñëw tënk ñu bari Sénégal, lan fa yóbbu woon tuwaat fakàlla macha Allah daanaka jeex tàkk. Ñu toog lu mat 4 weer. Nguur gi naam am na 12 milliards yu mu génne woon pour dimbalee ko diaspora bi. Loola yam ci émigré yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir, ñoom ñoo nekkunu biir Sénégal, ñi ngi ci àll bi. Ku ci ne ña ca mën a am ñu jox leen ca ña ca mën a am, ndax ragal naa ni xëy na ndimbal li du wër ñépp, waaye ñi ngi ciy santit ndax ndimbal la rek loo xam ni waroon naa ñëw. Naam amoon nañu ci xalaatoon ni mënoon nañ ko bàyyi Sénégal, tabaxe koy hôpital baa ñu def ca leneen loo xam ni xëy na dana mën a gën ci askan wi. Mu doon xalaat bu rafet it, waaye nag dañuy respecter opinion ñépp. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci àll bi, xëy na ndimbal loolu jàppale na leen ban mën caa faj seeni soxla. Lépp xalaat yu rafet la, waaye li ci gën a doy waar mooy ñene Sénégal yaakaarun woon lu dul li nga xam ne moom lañ daan lijjanti ci àll bi, te mënatunoo ñëw ba liggéey. Te Sénégal it xëy na yenn opportunité yenn fa daan am, mbas mi tëj na lépp ba mënuñoo am benn source de revenu. Kon ñu doon ñaan nguur gi ñu gestu ñooñu. Ni leen di gestoo mooy jàppale leen, yombal bi yi, ubbi yoon yi. Naam jaadu na nag ku ne def sa test, ndax test bi ku ne sa bopp nga koy defal, ku ne sa moroom nga koy defal, ndax ku aar sa bopp aar sa aar ki ne sa wet, aar sa njaboot, aar ñépp. Waaye nanu xoolaat jëfin wi. Te it nit ñoo xam ni daanaka 5 weer a ngi nii ña nga Sénégal mbaa ñeent, te liggéeyunu, mënuñoo ñëw, te lan fa yóbbu woon jeex na. Billet bu leen indi sax tëleen, boo leen bëggee tegal 8000 ci ab test boo xam ni danañ tukki ba Ndakaaru def ko, jël sab oto def ci essence, wala nga paas dem paas dikk def test ba ak coono yamuy laaj. Te imaginer leen ku dëkk Tambacounda war a dem ba Ndakaaru def test, toogaat ay fan soog a jot test ba. Defe naa ni ci diggante boobu rek ndogal mën na caa am.
Kon nanu xoolaat yëf yi noonu koy defee. Bi ci des mooy bu nu sañoon test yi, ku ci ne bis ba ngay ñibbi wala bu bis ba ngay ñibbi sax ñu defal la ko ci kàttanu suñ borom. Bu ko defee nga tukki ci jàmm te ñu teggi 8000 yi. Test bi bañee su koo def, waaye nan seetaat condition yi nga xam ni moom lañ koy defee, ndax ndogal moom fu ne lay amee. Tey boo ko defee toog une semaine, diggante ci biir semaine boobu lu ne xaj na ci. Te 8000 yooyu ñu leen di yu ñu leen bëgg a laaj moo duy amuñu ko, amuñu ko. Te naam ba nu bëggee day pourtant ca biir pandémie ba daana defal nit ñi test gratuitement. Boo nee cëpp Sénégal, ñu jël la yóbbu la defal la test ca dëkk ba nga ne. Kon lan moo tax ñuy tukki ba Ndakaaru pour defu test? Bi ci des mooy ay doomu réew yoo xam ni nag la ñuy dugal ci réew ma, kenn mënu koo naatable. Naam nee noon 12% la, waaye ëpp na ko. Ndax nag enquête yi nga xam ni war naa saytu ba nu xam émigré yi nu nu toll ci àddina bi, loolu état war na cee taxaw ba bu ëllëgee ñu mën a évaluer à centime près ñaata la émigré yi di dugal ci ñaata la émigré yi dugal ci biir koom-koomu réew mi. Ndax 12% yooyu ñuy wax ëpp na ko, ëpp na ko di dem. Ndax ku xamul sa ñaata doom ñoo nekk ci àll bi, mënoo xam ñaata la ñuy dugal ci koom-koomu réew ma. Sénégal dafa war a weesu à peu près. Dañu war a fexe ñi nga xam ni Yàlla may na leen seeni xalaat màcc ci lu jëm ci immigration, jëm ci diaspora, ñu jàppale leen, di leen déglu. Mbootaay yi naam bari na, waaye maa ngi woo bépp association boo xam ne ci biir Njàmbur nga ne, ñu jéem a fexe àndandoo nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi. Ndax bu nu àndee mën a góorgóorlu, doonu say boole sunuy xalaat, boole sunu doole ba nu mën noo déglu. Ñu moytu nag di werante ak ku ne bëgg a toog sa ruq ni sama association. Naam ku ne am na sañ-sañ bi, waaye la gën a rafet mooy association yi mën naa am, waaye nañ leen fexe ñu dem vers une fédération. Loolu moom lu may woola sama mbokk émigré yépp yoo xam ne ñi ngi ci biir Njàmbur, biir nekk ci biir région de Louga. Am na xalaat boo xam ni ñi ngi ci, bu ñoree ci kàttanu Yàlla man danaa jël sama dàll dox ca la ma ca war a dox. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Maa ngi leen di jéggal, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.